Ba ngi jabar ji jiital famem ginnaawal ko moom muy jëkkëram, taxoon na moom ndaw si mu xañ ko boppam ci diirub weeru Yàlla bu teg 12 fan. La seen kay nañu jëyee juréy ca Sacré-Cœur démb ci dimanche ji. Médecin bii di Falla Paye moo rey ñetti doomam, ñaar ñu jigéen ak kenn ku góor, ba noppi na xaru teg ci. Divorce gi mu jëmoon ak jabaram bokk na ci li ko naqari. Vox Populi nañu moom docteur Falla Paye wax na ci lettre bi mu bind bàyyi fi ne sëy bu mbëggeel amul ak njaboot waru cee sosu, te loolu moo am. Ndeye Awa Diagne musoo maa bëgg, roue de secours nga ma jàppe. Libération nañu ci yi mu bind bàyyi fi moom docteur Paye am na fu mu ciy waxee ne li mu def réccuwu ci dara te bu ko kenn gisé. Journal bi dolli ñu ci ne bi ñu koy fekk mu faatu, li ñu gis moo dagg sidit ya, fekk nañu ci wetam cendrier bu def ay mégot cigarette ba fees dell. Libé xamal ñu ne bi mu nekk instance de divorce moom ak jabaram ñuy yéeg ak a wàcc, ci la tribunal jëlee xale yi dénk leen seen yaay moo amee woon garde ba. Le Quotidien, Sud Quotidien ak L'Info, ku ci nekk ci ñoom xëy na appel xibaar bi ci xëtamu njëkk. Ñoo bokk nu ñu ko bindee, mu di docteur Falla Paye faat na ñetti doomam, faat boppam teg ci. Ñu teg tiis yu fi suuf te wax ci yeneen yu yéene kay xëye. Bokk na ci wàllu politique ak Sud Quotidien mi ñu wax ne waaye Yewwi Askan Wi yeewu nañu ba dëgër, taxaw ci bañ lànk kandaare seen liste ñuy rejeté ci diiwaan yu bari ci réew mi. Déthié Fall, mandataire national bu Yewwi Askan Wi, dañuy wax ne xel xalaatul lu ni mel ñu koy bàyyi muy jàll. Khalifa Ababacar Sall ne ko ci wet ga bu dee dëgg rek la ñu bëgg a dégg, mbir yi luusa nga ca. Ñoom waaye Yewwi Askan Wi, Sud nee nañu lépp nag préfet yeeg sous préfet yi la ñu ko jëñ. Source nañu bu ñu waxee ci kaa yi leen tax di wax bu nuppi, nañu xam ne am na yeneen ñetti kaa yu leen di xaar, ndax ca Kolda seen liste ba rejeté nañu ko ca Saly Kégné, rejeté ko ca Dioulacolon, rejeté ko ca Tankanto Escale. Le Quotidien nañu fi ñu nekk ni kay ñoom waaye Yewwi maire bu futt la ñu def, dem songi préfecture yi ak sous préfecture yi, toogaanu leen sikki mu leen loolee la ñu nar. Ci seen jano bi ñu doon def ak taskatu xabaar yi keroog samedi, yéenekaay bi nee nañu dégg nañu fa Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ñuy sàkku ci askan wi ñu mobilisé wu taxawu Barthélémy Dias mi ñu woolu ca yoon 10 fan ci weeru novembre. Lise ko nañu convocation bu Barthélémy Dias ak li ñu ko bëgg a méngale candidature am ca bopp mairie bu Ndakaaru. Procureur général di Lansana Diaby weddi na ko ba mu set wecc, dàq na wax ca ba wax la cay dëgg. Ci communiqué bu mu def ci la leerale ne Barthélémy Dias bi muy xam ne 10 fan ci weeru novembre ca la war a wuy ji yoon, booba doonagul candidat ca mairie bu Ndakaaru. Barthélémy Dias xamoon na ko depuis le 7 juillet 2021. Journal L'Info mel ne ku naan ñu ñoom waa Yewwi seen waxi keroog ji dootuñu ko defati, ndax waa Benno Bokk Yaakaar dal nañu ci seen kaw bu baax a baax ba mu saf sàpp. Mu di li ñu waxal nguur gi ci seen liste yi ñu rejeté, di li ñuy wax ci cas bu Barthélémy Dias. Kàdduy Abdoulaye Diouf Sarr ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne maa ngi woo 19 commune yi nekk ci Ndakaaru gi yépp ñu taxaw ñàkkante ko, ndax duñu nangu ay nit bëgg ñoo fatt tere justice bi wala administration bi def liggéeyam. Loolee moom duñu ko fi nangu, na leer nay leer. Di waa Kër Diop Sy, Convergence patriotique pour la justice et l'équité gi yootu mairie bu Tivaouane, La Tribune nee nañu am na meneen mbër mu mag mu leen fekk si ngir jàppale leen. Góor gi Massamba Boy la, membre fondateur bu parti Pastef ci Tivaouane, dem na ànd ji ak Demba Diop Sy ci local yi déwén yi. Ren ji sunu lamb mi ngi ñuy xamal ne Sénégal waneeti na boppam ci tournoi lutte CEDEAO bi ñu doon def ci Ndakaaru. Sénégal moo gagné final bi, réewum Niger la ko doon xëccool, gagné ko 4-1. Yéenekaay bi nañu bii mooy juróom-ñetteelu yoon Sénégal di gàddu raaye bu ni mel.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.